Boog liñ naan booy bi, sama benn gars dafa ne ma Kona kii taatam yu rëy yi du yàgg ci kaso bi. Mais lan mooy problème bi?
Nañu waxante dëgg, Sénégal la ñu nekk. Ñoom seen doom muy Aziz Dabala, ci li mu nekkoon, bu nu wulli suturaam. Sapeur dafa ñëw def réquisition. Police dafa ñëw def réquisition. Mamadou Lamine Diaw mi ñu jàpp ni bu démb doon tey ma defaat ko, ndax proposé wu ma woon loo xam ne l'islam nangu na ko. Kon bu fekkente ni poussé nañu justice ba mu génne PV yi ak li am ak li police wax ak li sapeur wax ak ki rey taxaw ni maa rey li mu wax, mais ki rey taxaw na ni maa rey, nga bëgg a taxaw ni nañ jàpp kii, kooku bi ñu xoolee réquisition téléphone yeeg yooyu nekkul woon si même place. Ngay génn taxaw di attaquer justice naan génnal wax ñu leeral, mais yow yaay kan bañ lay wax leeral wala ñu bañ la wax leeral? Yow sa doom bi muy condition yi mu nekkoon xam nga ko, ba nga demee dajji appartement bi avant ngay woo police am na yoo fa fekk. Mémoire ki dem dem na ci anam yi mu demee, kenn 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 rafetlu ko, ñëpp a ngi koy naqaru, mais ñoom nañu bàyyi justice bi ñuy attaqué.
Waaw, parce que ba léegi am na ci côté boo xam justice mi ngi suturaal victime bi dem.
Mi ngi suturaal victime bi dem, parce que PV yi ñëpp gis nañ ko. Ki rey li mu wax ak li police wax ak li sapeur wax benn la. Taxaw na ni maa def maa rey, parce que xam naa ko, ndax dafa am koo xam ni Kafountine la nekkoon di xaritam depuis 2022 moo ko présenté. Bi mu ko présenté yàggul dara, Aziz woo ko di ko wax ay waxi ñàkk fayda. Après moom bi ñu arrêté affaire maçon yi ci la ànd ak ndijaayam dem foofu yéeg ci kaw, ñu am yuñ ko proposé mu def la mu def, xeex ak moom ànd ak ay dagg-dagg. Léegi nag ngalawaay famille Aziz Dabala nañu bàyyi seen wax ji, sinon bu procureur Salif di ko génnee wala kenn ci parquet Pikine génn, damay ragal seen mémoire bële ñu toroxal ko.
Maanaam bu taxawaay bi ñu waruñ koo def, bu ñëwee bu procureur waxee rek seen sutura doom dina xawee.
Seen sutura doom dina xawee ko.
Ok.
Kon ñoom danoo war a arrêté. Mag moo xam ne am na 40 at, amul soxna, bi mu gaañoo gisoo ñu ne kii la nekkaloon mooy copinam, kii moo nekkoon nangam. Bu ñu poussé nit ñi ci loolu nanu arrêté, parce que dañu ne tell rek ñu accuser ndaw si. Mais police ay kii lañ leen laaj, ay indice. Cheikh Gadiaga sàcc na 1 million, may na ci Salif, may na ci Pape Ndiaye, may na ci diw, loolu la ñu wax. Mais bu fekkente ni yow dem nga ba juge bi moo war a décider, mais juge bi war a décider lépp lu mu def da nga cee war a ànd ak moom, mais nga taxaw di ko xarab naan nañ génn. Ki nga xamante ni mooy maître Khoureychi, sama papa la, sama xarit la, mais avocat la. Avocat mooy fekk ku rey nit mu défendre ko ni reyul nit, loolu droit am la. Mais ñoom xam nañ seen doom ci li mu nekkoon, xam nañ seen doom condition yi mu demee, nañu arrêté wax ji, parce que sutura bu gàtt moo gën wulli sutura bu gudd.
Ok, en fait man li ma comprendre ci ñiy ñaaw lu bàyyi bi ñu bàyyi Nabou Leye, ñaari mbir la. Benn bi mooy Nabou Leye setalaguñ ko, au moins bu doon dañ ko setal moment bii nii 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 sax doon nañu wax. Beneen bi mooy am na ñeneen juróom benn nit yu nekk ci kaso bi, ñooñu également kenn bàyyiwu leen. Ki taxaw reconnaître fait yi kenn bàyyiwu ko ba léegi mi ngi ci kaso bi. Léegi lan moo tax ñenn ñi bëgg kut ko kut moom Nabou Leye na des ci kaso bi?
Pape, gis nga gis nga Ñeneen ñi ñu ci jàpp ñëpp dinañ leen bàyyi, parce que ki taxaw ni maa def, dañoo xool seen téléphone yi, biñ ko localiser ña nga woon ca appartement bi ak nijaayam ak Waly.
Loolu ma xaw a jaaxal ci yëpp quoi.
Ñeneen ñi nga xamante ni ñoom lañ ci jàpp, kenn ki dañoo jël Ousseynou, dañoo jël téléphone am identifier ko ci Assane. Moom Mamadou Lamine bi muy dem di fekk ji Icotaf Aziz Dabala, dafa jël téléphone Ousseynou woo ci Aziz, identifier appel yooyu ak ñeneen ñoo xamante ni daa am luñ ko doon jaay lu mu soxla. Ñooñu di ko laaj seen xaalis, woote yu metti yooyu moo tax ñu boole leen ci.
Te loolu mu ko doon jaay doo ci yegg ngir suturaal.
Duma ci yegg nag suturaal ko dem.
Waaw.
Mais nag bu wax jotee nit ñi danañ wax, ñoom nañu arrêté seen wax ju bari ji. Nit bu fekkee dem na ci condition yii mu demee, Yàlla dina ko suturaal yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Mais am na loo xam ne bu ñu poussé procureur ba procureur génn wax ni xew ak nan la demee, bu boobaa ñoom danañ am gàcce. Kon nañu arrêté wax ji. Seen wax ji bari na trop.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kona mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni nag yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel seen. Ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Tey man société laay waxtaanee tey laaluma politique. Tey laaluma politique, damaa bëgg ñu focus bala, maanaam ñu focus rek bala 17 jàll, parce que li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko.
Mais tey dafa am benn vidéo bu ma seetaan ci émission Balance bu ñuy wax Pape Ndiaye, Pape Ndiaye Walfadjri, mooy Pape Ndiaye Savon, borom missile yi, Pape Missile. Mais damaa am métitu xol, am gàcce. Ma ne en tant que porteur de voix, il faut ma dénoncer ko, il faut ma wax si. Te maa ngi leen di ñaan ngeen tapoter ko, ngeen partager, ma mën a wax ak sénégalais yi lan moo xew, li Gelwaar doon wax, lan moo dal sunu askan. Pape Ndiaye nag depuis boobu ba tey ci affaire Aziz Dabala, deewu Aziz Dabala ak libéré bi ñu libéré Nabou Leye, mais dama ciy dégg yu bari, mais jaralu ma woon wax parce que man sujet yooyu amee ma fit noonu di wax ci loo xam ne xaw ma ko, wala di wax ci ay dee, wala di ci ay vues, wala comme ni ko gars yi, parce que dama ko dénoncé woon bi muy doog ak dee bi di doog a am, ni ñu ko doon doxalee dama ko dénoncé woon. Kon du ma ñëwaat di ci wax ay lu ma xamul parce que man du ma procureur, du ma juge, xaw ma ci dara, nekkuma Sénégal, amee ma neenu fit quoi. Mais nag war naa mën a alerter, dénoncer su ma gisee li nga xamante ni jaaduwul comme nu ma koy defee. Kon yàlla du ma ko baal. Xaw ma Aziz Dabala, xam naa ko xam, mais nekkul sama xarit, xaw ma ko xam bu tax ma xamal ko lépp, mais xamante nanu ndax bu ma musaan am ay manifestation, bu musaan bëre daan da daan ñëw, bu ñu organiser waan tàndi beer wala lu ñu feet, bu ñu feete suñu victoire, da daan ñëw participer ci. Parce que Pikine laa juddoo yaroo fa, mu juddoo Pikine yaroo fa, mais xamante wuñ, jaxasoo wuñu, waaye daan nañ demlante. Moom ak Nabou Leye bii ñoo daan ànd di ñëw. Kon su ma déggee Cheikh Gadiaga, ku ñuy wax Cheikh Gadiaga, gars yi il faut tapoter, c'est très important. Ku ñuy wax Cheikh Gadiaga, Pape Ndiaye moom depuis le début maa ngi koy gis, xaw ma dañ ko dafa lan la sekk ak Nabou Leye, mais malheureusement li muy wax maanaam cohérence amu ci. Parce que dem na banaan am na ay nit yuy fabriquer ay preuves pour Nabou Leye des ci biir kaso bi. Mais loolu maanaam loolu c'est pas boobu Nabou Leye sax mayaguñ ko woon liberté provisoire, mu junj ko ne Nabou Leye xaw ma lan la def nit ñi, mais nit ñi dañ koo bañ. Am na ñoo xam ne dañ ko yéene kaso bi, am na ñoo xam ne ñu ngi fabi, mais loolu nan la ay nit di fa, lan mooy problème mu lan ma loolu c'est sous-estimer sax l'intelligence suñuy force de défense et de sécurité ak procureur. Parce que ay nit nan lañ mën a enquête boo xamante ne ñu ngi koy doxal, lañ ca war a def def nañ, ñu ngi koy def, nan la nit mën a fabriquer waatee ay preuve, maanaam fabriquer, mais ñooñu am nañ fi dans léegi nan la nit demee bëgg a maanaam yooyu c'est pas cohérent, bëgg a défendre nit ki bu mu tax ngay wax lu dul dëgg. Mais nag dañ cee dem nag di défendre Nabou Leye bay saaga famille Aziz Dabala, loolu du ma ko nangu. Instant yi ñu ngi saaga mémoire Aziz Dabala, may wax mu invité Cheikh Gadiaga. Kan mooy Cheikh Gadiaga? Procureur la, juge la, magistrat la. Mais Pape Ndiaye au moins yow da ngay yëngu ci maanaam journaliste buy yëngu ci wàllu justice nga. Am nga ci notion. Ku la dégg ngay wax xam na ni xam nga dara ci wàllu justice, xam nga dara ci enquête, xam nga procédure, xam nga lépp. Man dama lay déglu, mais boo demee yow di ñu wax lu teguwul, ba man damay déglu ma xam ne Pape li ngay wax teguwul. Parce que ay nit nan la ñuy demee dem ba naan am na ay nit yu dem ci ay sëriñ di ñaanlu, mais Pape ñun loolu sa yoon nekku si, parce que yow justice bi nga war a yem yow ci ay preuve ak ay fait. Pape Ndiaye ci nga war a yem. Bu dee yow ci yow honnête, bëgguloo farfarloo woo wala amoo leneen looy làq ci suuf, wala boog liñ naan booy bi sama benn gars dafa ne ma kona kii taatam yu rëy yi du yàgg ci kaso bi. Mais lan mooy problème bi? Sama benn gars loolu la ma wax nag, mais moom daa bëggi taat te wax na dëgg nag. Waaw, bëgg li ma leen wax rek, taat kenn bañu ko, waaye nag ku nekk ak waaw da nga war a yem te dal, ndax du ceeb te kenn mënu koo jeexal, dégg nga. Mais nii la ma wax ne ma borom xale bii ni ma ko gisee taatam yu rëy yii du dàgg ci kaso bi. Mais Pape bu dee loolu moo tax it, mais ngeen wax lu cohérent, ngeen respecté sénégalais yi, parce que mënu ma nangu ñu bëgg a défendre génn liberté provisoire Nabou Leye bay saaga famille Aziz Dabala. Léegi nag doyul Pape Ndiaye ci ay waxam yu incohérence doyu ko, mais dafa dem invité Cheikh Gadiaga, ku ñu naan Cheikh Gadiaga, nga xam ni saaga Ousmane Sonko moo nekkoon métier. Léegi nag fan yi gis naa ko muy commencé di buruxlu di wax, nga xam ne Adji Sarr la doon défendre. Man ak moom mi invité nañ ñu plateau laa la wax. Jour boobu xam nga lan la wax Ousmane Sonko? Ennemi de la République la. Walfadjri man moom Baara Dolli mooy jour bi ma leen di humilier, ñoom ñaar ñoom dama leen boole ci paquet teg leen nee émission bi mu ngi émission balance la boobu Ouleye Mané moo ko doon animé, mook Cheikh mook Baara Dolli mën a fen borom munu sax manu wax sax manipuler naa manipuler. Baara Dolli mu taxaw di wax Ousmane Sonko lu ñaawa ñaawa ñaaw, loolu yàggul. Léegi Cheikh Gadiaga moomu moo bëgg a buruxlu, bëgg a juboo ak patriotes yi, Fan yi maa ngi koy gis muy génn naan Adji Sarr def na ay vidéo baalu Ousmane Sonko ak yooyu di commencé di tagg Ousmane Sonko. Xam nga ñoom ay jaam lañ, deretu gor dawul seen yaram. Man Cheikh Gadiaga bu ma ko gisee muy wax lu baax, di xoolal di wax ci Ousmane Sonko sax damay li baax damay tiit, dama ne non lii est-ce que mën na nekk. Maanaam dañ may invité aman ak moom plateau, Cheikh Gadiaga jour boobu amul lu mu waxul Ousmane Sonko ci lu ñaaw. Ennemi de la République la doon woowee Ousmane Sonko, ne moo tëddee Adji Sarr. Tey bu ñu gisee Cheikh Gadiaga bëgg a jubóowaat ak patriotes yi, bëgg di tagg justice Sénégal, am na ci droit. Mais Pape Ndiaye, kan mooy Cheikh Gadiaga? Ndax juriste la? Ndax Cheikh Gadiaga procureur la wala juge la, wala dafa fekkee meurtre bi, wala dafa xam enquête bi, wala lan la ci xam ba nga invité ko ci plateau bi muy saaga mémoire Aziz Dabala, doyul muy saaga famille Aziz Dabala. Maanaam c'est catastrophique, c'est pas humain nga toog di wax wax yu ñaaw yooyu. Cheikh Gadiaga nee na famille Aziz Dabala dañoo waroon noppi. Man je ne suis xoolal, je ne suis xoolal, man nekkuma di layal naan war nañ ko may bi, war nañ may Nabou Leye lépp. Am ma benn problème ak Nabou Leye, xaw ma moo rey, xaw ma reyul, xaw ma def na, xaw ma deful, mais propos yi ñuy wax yu ñaaw ngir bëgg a défendre Nabou Leye bay tooñ famille jàmbur te gaañu na, loolu laa dul nangu. Te man damaa xam Cheikh Gadiaga lu mu la wax lu dul góor ak jigéen a ma jur day duul. Pape Ndiaye Savon fii la fi taxaw ne samay missile dama koy tourné. Ñoom ñaar ñëpp ils ne sont pas crédibles, seen wax jarul dóor sa doom. Xam nga la laay dégloo Pape? Mbirum justice ndax xam na ko, mbirum procédure xam na ko, jàng na ko, xam na ko, enquête yeeg yooyu moom xam na ko, lu mu la wax ci wàllu prison yi, lu mu la wax ci loolu dëgg la. Mais ay waxu boppam man dégluwuma waxu bopp Pape Ndiaye, parce que nit boo xasee ba duul ci penc mi ñëpp dégg la, say wax dootuma ko dégg. Te fii la taxaw jaay ngorom, ñëpp gis ko, mu taxaw ne samay missile di commencer di tuumal, dem na sax ba ne ñiy dem ci gaal yi des fois kii bi ñoo leen di financer opposition bi. Temps yooyu mu ngi ba mu gënee metti la ñu wanoon ginnaaw. Kon waxu Pape Ndiaye Savon man nekkul lu may kii, mais nag ci wàllu xam-xamam am na ko, ndax man du ma la contre rek, mais xam-xamu métier moom li muy def mën na ko te xam na ko. Côté justice non, il est excellent, mais il n'est pas crédible, parce que bu demee ba naan yor naa ay audio yoo xam ne ay nit ñoo ciy xuloog ay sëriñ ndax dañ doon ñaanlu ngir Nabou Leye yàgg ci kaso bi, ñun loolu ban njariñ la ñu amal? Yow doo defoo fait divers, defoo people, yow justice nga ñuy wax, mais yemal ci justice Pape. Wala boog li ma waa ji wax ni ginnaaw booy bi mooy moo leen son moom lan la yéen? Wala Aziz Dabala li mu nekk góor la, wala Aziz Dabala dafa amul ay mbokk? Man waxuma Nabou Leye moo def, je ne suis rien contre, xaw ma sax Nabou Leye ni ma xamee Aziz laa ko xamee, ñoo bokk dëkk Pikine, aw ma fu ma ciy far. Liberté conditionnelle bi ñu ko jox tamit aw ma lu ma ciy wax parce que xaw ma ci dara, xaw ma nu mu demee. Mais nag ngir Yàlla ak yonent bi taxaw leen ngeen wax ne ah Nabou Leye kat procureur am na droit may ko ki procédure bi fi mu toll, am na droit génn, ngeen yem ci loolu. Mais en invitant Cheikh Gadiaga nga xam ne fenkat la, koo xam ne dafa ñëpp xam nañ Adji Sarr, mu jël risque jël fit xam ne day fen di défendre Adji Sarr, di tuumaal Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw, kooku ay waxam war naa ñëwaat tey toog di wax nit ñi di ko déglu ba ngeen koy may occasion muy xas naan seen waa kër dañoo war a noppi suturaal Aziz Dabala. Moom mu ngi naan am na loo xam ne bugguñu koo wax te moom wax na lépp. Kookilee il a tout dit. Lan nga nu nëbb léegi? Yow nee nga ki wax ni moo ko rey Aziz daf ko doon jéem a, mais li ngeen ñuy wax mooy lan yéen? Wala boog bu fekkee góor jigéen nga bokk comme moom ngeen di jiñ Aziz, waaw bu ñu la reyee léegi am ku la rey dañ kaa war a bàyyi, loolu ngeen bëgg a gëmloo nit ñi. Wala boog dañu nekkul ci état de droit, dañu nekkul ci république xanaa. Léegi bu fekkee li ngeen di insinuer di ko jéem a tuumaal Aziz moo am, waa léegi kon ki ko rey dañ ko war a may liberté provisoire, mais yéen dimbali woo leen Nabou Leye sax, parce que li ngeen di wax ak li xew ça n'a rien à voir. Moom li mu doonoon ñun suñu yoon nekku ci, justice moo war a am, parce que réew mi waxuñu ko doon góor jigéen dañ laa war a rey, wala buñ la reyee it enquête bi waruñu koo soril, buñ ko xóotalee nit ñi dañuy xam li nga doonoon, loolu suñu yoon nekku ci. Vous n'êtes pas intelligent, comme si que ñi ngeen di waxal ay dof la. Bu doon dañoo nekk ci réew moo xam ne góor jigéen boo ko doonee buñ la reyee du mujj fenn, bu boobaa ñun duñ ci wax. Mais dañoo nekk ci réew moo xam ne dañ ne kenn ku ci nekk soo defee crime dañ lay àtte. Léegi kii dañ koo rey, léegi lu sa yoon ci la mu doonoon ak lan la doon def, ngeen ñu koy bëgg a gëmloo naan ki wax ni moo ko rey nee na daf ko bëggoon a am ñu ko doon proposé neexu ko mu rey ko. Waa léegi boo dajee góor jigéen mu proposé la, waa léegi man nit ki nan ngay mel sax déjà wax yooyu moo nan ngay mel ba ñàkk fayda ba góor, maanaam ba góor jigéen woo la këram, ah indi la këram di la proposé góor jigéen. Xam nga yooyu yëpp man sax yooyu bëgguma dugg ci fond bi, mais comme ñoom ñooy toog ci télé bi di wax naan yaayu Aziz Dabala na noppi, mère boobu ku ko Mais ñooñu ku leen yedd xoolal yërëma ko gën quoi. Bàyyi yedd yërëma ko gën quoi. Li ngeen di wax nii day dugg ci xol parce que man doonuma ci dara de, mais bu ma déggee kàddu yi dafa maa metti parce que dama war a xool maman bi kon ban situation la war a nekk. Ñu rey doomam, mu gis ni enquête bi évolué wul, wala même bu doon enquête bi mu ngi dox sax, dafa am droit moom réclamer justice pour doomam. Dafa am droit, maanaam nit ki, maanaam ñoom famille Aziz Dabala, ñoom seen droit lañ leen bëgg a tere. Mooy mu ngi mel ni ñu dóor la ne la bu fi jooyee. Mais lan ngeen bëgg ñoom ñu noppi toog? Mais am nañ droit réclamer, am nañ droit sax ne justice bi li mu def ànduñu ci. Am nañ droit xula ñàkk a d'accord ci justice lu mu def, dañ ci am droit. Léegi ñu ne leen comme seen doom li mu nekkoon dafa louche, loolu la Cheikh Gadiaga wax ñëpp di dégg. Comme seen doom li mu nekkoon dafa louche, dem na ba am 40 at amul jabar, dem na ba ni sax bu leen ñu wax loo, dem na ba am Aziz dem na ba am 40 at amul jabar te kenn mënu laa wax ni kii moo nekkoon gelam. Mais wax ji leerul kon li muy kii tuumaalul. Man bu doon may famille Aziz Dabala damay porter plainte Pape Ndiaye, porter plainte émission Balance, porter plainte Cheikh Gadiaga, parce que nee na Abdou Aziz Dabala dem na ba am 40 at amul soxna, ba pare ne ki ko rey dafa ne daf ko bëggoon a sàkku. Mais wax bi leer na. Ba pare naan bu leen tax procureur génn wax, ndax bu génnee wax yéenay am gàcce. Mais Cheikh Gadiaga mooy kan ba war a toog di accuser gratuitement ku dee doyul, muy accuser famille bu ñu ku ñu rey? Sénégal ban dëkk lañ nekk? Ñii ñoo soxor, ñoo bon, yéen a yées, yéen a iñaan. Pour bëgg lan? Lan ngay ut si lii yow Cheikh Gadiaga? Pape Ndiaye yow mi invité Cheikh Gadiaga, lan ngay ut si lii? Lan moo xew? Lan la leen famille Aziz Dabala def? Lan la leen Aziz Dabala def? Man bu doon Cheikh Gadiaga juriste la, wala muy liggéey ci wàllu justice, wala muy avocat, bu boobaa bu ko invité sax bu waxee dérapé, ma ne xëy na dafa dérapé, wala ginnaaw booy bi moo ko intéressé moo tax muy duul. Mais moom liñ ko woowee da ci am, da cee yoonam, da cee nekkul. Mu naan procureur li mu yor, ah bu ñu tax mu génn wax, nañ suturaal seen bopp. En kon léegi procureur bu xamee li mu yor, kon xanaa duñu atte kon Aziz. Kon kii liberté conditionnelle lañ ko may, liberté provisoire, kenn setalu ko. Maanaam comme si que ñii dañu xamul li xew. Nabou Leye kenn setalu ko, dañ ko may liberté provisoire. Kon léegi bu fekkee ni nii ngeen ko waxee noonu la demee, kon ça veut dire que kon bu ñu attee mbir mi bu leeree, Aziz Dabala mi gaañu mooy rus ak famem. Kon léegi kon kenn du ko attee ngeen ñu bëgg a wax. Mais ils sont cons ces gars-là, ils sont hyper, ñii dañoo con. Ba pare ñoom ñooy am opportunité di toog ci télé yi booy di wax sénégalais yi di leen déglu comme si que dañoo nekk au centre du monde, te ils sont nuls. Vous êtes nuls te da ngeen a soxor. Lan mooy problème mu africain? Lan mooy problème mu sénégalais les gars? Booy ngeen rus yàlla sax, ngeen rus yàlla sax. Booy li ngeen di wax même bu amee sax da ngeen ko war a rus a wax. Billahi wallahi li ngeen di wax même bu amoon ngeen yor ci ay ba pare, mais amul benn preuve bu ñuy teg ci table bi. Xoolal dossier bi nu mu sensibiliser, xoolal dossier bi nu mu sensibiliser, mu sensible. Booy boo ciy wax sax da nga war a nekk koo xam ne da nga ciy yor ay preuve indil nit ñi, mais ñëw que de blabla, que de blabla. Ñëw waaw famille Aziz Dabala dañoo war a noppi, waaw bu ñu xamoon li xew. Man loolu moo ma si gën a metti, maanaam di insinuer ay choses te yow li ngay laaj sa yoon nekku ci. Man loolu moom ba pare naan bu mbir yi leeree, mais yow kay li nga wax xanaa dof. Man loolu moo ma gën a metti. Ñoom wax nañ lépp te xamuñ ne wax nañ ñu lépp quoi. Naan mbir mi bu leeree yéen famille Aziz Dabala dañuy rus, te yow wax junj nga ñu lépp, junj nga ñu ne waa ji moom mi avoué xaw ma nan jaaw la tudd, ki avoué ne moo rey, dafa ne dañ ko Aziz daf ko doon proposé yoo xamante ni nii moom diine bëgg ko. Kon kay yow wax nga. Beneen bis topp nga ne waa kër yaay Aziz Dabala ak seen waa kër nañu noppi ndax li mbir mi bu leeree ñoom ñooy rus ndax seen doom xamuñu ci lu mu nekkoon. Ne tamit dem na ba am 40 at amul soxna te kenn mënu laa wax kii mooy gelam. Mais wax ji leerul yéen tamit. Ba pare naan noonoo bu procureur waxee mbir mi gën a mbir ngeen weeru, mais yow weer, yow waxuma weer nga ñi sax, mais tuumaal nga ñi. Te boo ko woowoon suba suba ne ko kaay indil ma preuve ci li ngay wax, mais du ko wax. Mais boo ko déggee muy wax da ngay mel ni procureur ko yebal ci plateau bi. Non, vraiment c'est malheureux ce qui c'est en train de passer dans mon pays. Booy lan mooy problème bi? Waxukaay moo yomb wala dañoo amul ku am xel ku ñu mën a invité, wala dañoo wala lan moo xew? Man Pape Ndiaye moom mooy kan ba émission Balance am mu ciy invité Cheikh Gadiaga muy yàq loolu famille Aziz Dabala mu koy bàyyi muy jàll. Ak Cheikh Gadiaga lan la doon ci mbirum dossier bi? Non vraiment man Am naa lu ma naqari quoi. Te képp kuy nit war ngaa xam ne lii dafa ñaaw. Man xaw ma xola, billaahi wallaahi wa tallaahi, xaw ma kenn ci famille Aziz Dabala. Benn moom Aziz Dabala rek laa xamoon, te dama ko xam comme artiste, ma nekk mbër, mu nekk artiste. Musul dem sama kër, musul da daan ñëw samay événement ci noonu comme artiste la. Mais dama toog ma xalaat, ma ni pourquoi ça? Te dama xam kan mooy Cheikh Gadiaga. Lu mu la wax lu dul góor ak jigéen a ma jur day fen. Fi mu toll nii li mu bëgg mu ngi tagg justice bi, mooy dafay burxlu. Léegi nan nga bëggee say intérêt bopp tax ngay laal mémoire u jàmbur? Maanaam imaginer nee na famille Aziz Dabala dañoo war a noppi. Man loolu moo ma touché quoi. Man loolu, man da nga leen a accusé ba pare, ñoom ñu rey seen doom. Ah, ñoom léegi famille Aziz Dabala léegi lan lañ leen mën a reprocher? Non, damay laaj quoi, lan lañ mën a reprocher famille Aziz Dabala? De réclamer la justice pour seen doom, loolu lañ leen a reprocher. Ak seen doom lu mu mënoon a nekkee ci kaw suuf, dañoo war a xam ku ko rey, te ñoom dañ ko war a réclamer. Même bu doon li ngeen di wax dafa am. Waa léegi li ngeen di wax bu dee dafa am, kon dafa fekk ne kon waruñoo réclamer justice pour seen doom. Ah, man de wax dëgg yàlla, sénégalais xamee woon naa ko soxor bu nekk, mais yaakaar noonu naa ne egguñu fii quoi. Ba nit ku faatu nga koy wax ñu reyin wu ñaaw bi ñu rey Aziz, reyin wu ñaaw bi ñu rey booy waali boobu, nga xam ne ñun ñëpp ko war a bannir. Léegi ñuy utal prétexte mooy li ñu def sax, maanaam ñu ngi def apologie, maanaam ñu ngi yombal, ma ngi mel ne ñu ngi daganal rey. Ñii liñ def sax dañ ko xamul, ñoom ñu ngi daganal rey ngir bëgg a lan? Ngir bëgg a défendre Nabou Leye, bëgg a défendre Nabou Leye ba ñoom ñu ngi daganal rey quoi, parce que dañoo rey nit. Kenn waxul Nabou Leye moo rey. Ah, man de duma ko wax, xalaatuma ko sax, musuma ko wax, duma ko wax. Même ñi ñu jàpp ne la ñu téye leen ci biir, ñi nekk ci biir, ki tax ki avoué ne moo rey sax, kenn sax waragu ko wax ni yaa rey, parce que juge atteegu ko ba tàppel ko ba bañ na ko yaa rey. Kon kenn, ñëpp xam nañ ni kenn xamagul ku rey. Léegi may nañ xale bi liberté provisoire. Waa léegi doo yeb, doo ci boo ci àndee ñëwal ci article yi ak ci loi yi li mu wax, nga ni ah, liberté provisoire bi kat jaaru na parce que nii ak nii ak nii ak nii, mais doo yem ci loolu. Mais en insultant la mémoire ki nga xam ne moo génn àdduna, doyul ngay wax fameem nañu tëj seen làmmiñ, nañu noppi suñu xamoon seen doom lu mu nekkee. Mais insulter toute une famille te ñoom dañoo ñàkk pour défendre benn jigéen boo xamante ne nii mais mu ngi dund. Lii même Nabou Leye daf ko war a naqari, parce que Nabou Leye kenn gënu koo xam kan mooy Aziz Dabala. Man Nabou Leye bu fekkee ni gor la, bu déggee kàddu yii ngeen di sosal Aziz Dabala, mais daf ko war a naqari. Man nag waxuma li ngeen di wax am na wala amul wala, mais dama ni lan moo ci seen yoon? Ak même bu dee loolu am na, est-ce que dafay empêcher dëgg gi feeñ? Wala bu fekkee ni yow dañ laa nekkoon ci lu louche ba génn àdduna, kon buñ la reyee procureur du ko leeral. Kon dama toog ma ni kon à quoi ça sert wax bi kii di ko wax? Parce que bu fekkee ni moom liñ doon liñ koy sosal bu dee loolu la sax, mais da teewul procureur dafa war a leeral askan bi kan moo rey ak nan la reyee ak lu tax mu rey. Parce que justice nekkul ci émotion. Man li tax ma xam ne ñoom xamuñu sax li ñuy wax, gis nga, la justice nekkul ci émotion, wala boog justice bu normal nekkul ci émotion. Quelles que soient les raisons du meurtre, dañ ko war a révéler. Famille bi daf ko war a xam, opinion bi daf ko war a xam, parce que le procureur est l'avocat du peuple. Et je pense que Aziz, il faisait partie du peuple sénégalais. Je pense que famille Aziz ci peuple bi la ñu bokk, Nabou Leye ci peuple bi la bokk. Kon quelles que soient les raisons, quelles que soient les causes, loolu sax moo tax ñu ubbi enquête. Léegi nag bu fekkee ni kon yéen da ngeen a toog ne famille bi nañ noppi ndax bu ñu xamee lu rey seen doom dinañ rus, kon da ngeen bëgg a wax ni kon du ñu xam lu rey seen doom, procureur du ko wax. Mais yéen waxu dof ngeen ñuy wax. Il faut arrêter d'insulter l'intelligence des Sénégalais.